Consensus. Mais kooku foog mu nekk aussi pour ñu mën a voter majorité simple, mu bañ a nekk question stratégique, mooy ci question yi nga xam ne sànq junj naa ko, muy question bi nga xam ne day laal ci yan anam la ñu war a demee élection, ñan la ñu war a àndal, wala mu am ay njeexital ci suñu image, ci suñu dundit ci at yi di ñëw. Bu nekkul loolu, donc mën nañu adopter en tout cas vote simple. Mais bu nekkee ci question yi nga xam ne bamtu naa ko sànq, muy question yu ci gën a am solo nga xam ne day am njeexital ci coalition bi, kooku beneen procédure la ñu war a adopter, moom mooy majorité qualifiée des deux tiers membres conseil des leaders. Donc maanaam tey bu dee ci question yu am jeexital dëgg ci coalition bi la, bu dee ginnaaw waxtaan nañu te juboo amut, consensus amut, question boobu tey pour ñu décider ci, foog ci assemblée bi nga xam ne moom ngeen nekk, muy conseil des leaders yi, foog ñu am benn lim mi nga xam ne dina tollool, maanaam boo jëlee assemblée bi nga xaaj ko ñetti xaaj, foog ñaar yi ànd ci ñu mën a décider loolu. Donc ci tënk suñuy doxin, lu ñuy privilégié moom mooy consultation préalable. Balaa ñoo jël benn décision, ñu consulter leen. Bu ñu leen consulter, ñu jéem a fexe xool nu ñuy rapprocher pour am consensus. Ginnaaw loolu bu amut, bu dee question bi nga xam ne domaine simple lay laal, boobu mën nañu voter majorité simple. Mais aussi bu nekkee question stratégique, foog ñu am aussi benn majorité bi nga xam ne boo jëlee assemblée bi nga xaaj ko ñetti xaaj, foog ñaar yi ànd ci ngir ñu mën a jël benn décision bi nga xam ne dañuy tënk, ñu doxal ko, jëmmal ko. Donc kooku moo may yóbbu ci article yu mujj yi, muy article 10, discipline et cohésion. Discipline et cohésion, wax nañu ko, assemblée bi maara day tali. Donc am nañ fi ay kuréel yu takku, parce que lim bu ci mujj, waxu ba sax élu yi, mais ña nga xam ne ñoom nekk membre conseil des leaders bi, conférence des leaders bi nar a nekk conseil des leaders, daanaka mat na 400 yi nga xam ne toftal na fukk lu topp quelque part, sans compter peut-être docteur dina ci ñëwaat tout à l'heure, élus yi nga xam ne en tout cas maire yi, ci li ma ci déggoon en tout cas ëpp na 250 yu teg ci 557 communes yi nga xam ne moom la ñu am. Kooku tey discipline boobu, ànd boo gis foog ñu wax lan la ñuy àndee, ñu am ay règles. Wax naa ko sànq, moom mooy ñu respecté, tënku ci discipline collective bi. Maanaam tey coalition Diomaye bu jëlee benn posture wala ñu waxtaan ba juboo ci, def ñuy tënk quelque part, ku ci nekk aussi tënku ci loolu loolu mooy discipline collective. Loolu aussi moo manqué ci espace politique bi, ci kuréel yu bëri. Dañuy fexe nag ba am ko, jëmmal ko, teg ko comme principe de fonctionnement. Bu ci njëkk moom mooy aussi éviter toute prise de position publique contraire aux orientations présidentielles. C'est important. Dafa am benn théoricien wu état bu mag ñu koy woowee Max Weber, c'est un sociologue. Nee na état tey, apparition wu état, parce que ñun laataa ñoo am état, ay royaume la nit ñi amoon, muy fii muy fépp. C'est l'avènement de la raison, maanaam xelu nit bu dem mais fu kawe quelque part. Kooku mooy rationalité. Rationalité maanaam tey lépp dañ koy organiser, amul lenn li nga xam ne daf ñuy bett. Donc tey loolu lu koy lal solo si moom mooy day am hiérarchie. C'est important ñu xam kan mooy kilifa bi, kan mooy jiite, kan moo nekk ci bopp bi. Même salle bi, pour ñu génn ci, dina am ku jiitu, ñu topp ci quelque part. Donc loolu dañ koy nangul, àdduna moo demee noonu, foog ñuy nangulante quelque part. Bu autorité yi demee, hiérarchie boobu nag tey moo ñuy permettre aussi mu am rationalisation. Rationalisation moom mooy tey Alioune du def benn mbir, Samba di ko def. Ku ci nekk ci ñun Da ngay am sa ànd. Ku wàcc sa ànd, dama leen di bàyyi ngeen yeggali phrase bi. Donc loolu tey moo ñu yóbbu que état daa am ci ay anam ci taarix yi nga xam ne noonu la mooñoo, noonu la juddoo. Du ñun ñoo koy réinventé, du ñun ñooy xëy di ko bindaat wala di ko réinterpréter en fonction des circonstances. Donc dañ koy nanguloo rationalité boobu tey ñu nangu ko, moo may yóbbu ci respect wu discipline collective bi, ñu éviter des prises de position publiques contraires aux orientations présidentielles. Mënoo ñëw ne da nga nekk coalition Diomaye, président ne dañuy dem est, nga ne ouest la ñu jëm quelque part. Donc loolu tey moo tax ñu teg ko comme principe de fonctionnement. Mais ci loolu yëpp tey yàqalul ne dañuy privilégier saa su nekk lu ñuy woowee le dialogue interne pour résoudre les différends. Même boo amee kenn ki nga xam ne bëgg na wàcc ponk ak charte yi, lu ci njëkk ci ñun nekkut jël ko ne dañ koy caw xiir quelque part, dañ koy sanctionner. Non, dañu doxee noonu, dañ koy fexe indiwaat ci yoon bi. Loolu moo tax ñu teg principe boobu comme en tout cas benn principe bi nga xam ne dañ koy jëmmal, privilégié ko quelque part. Léegi ki nga xam ne nag tere mu të, maanaam boddi na charte ak ponk yi nga xam ne moom la ñu teg, ñaanuñu Yàlla mu am, mais bu amee aussi autorité mooy loolu, foog ñu wane suñu bopp quelque part, won leen ni charte yi nga xam ne moom la ñu mooñ, mu tënk ñu, ñu nangu ko, foog ñu nangu dox ci. Buñ ci wàccee, ñaanuñu Yàlla yegg ci, mais dàquñu ne mën na indi ay xeetu daan yi nga xam ne ki nga xam ne moo jalgati ponk yeeg charte yi moom lay yeyool quelque part. Léegi ci règlement intérieur yi dégagé nañ modalité yi nga xam ne noonu la ñuy organiser procédure bi, mu nekk sanction bi, muy recours bi, muy aussi arbitrage bi nga xam ne aussi mën na am. Maanaam tey même ku ñu sanctionné aussi di nga am possibilité contester sanction bi ci biir kuréel yi nga xam ne moom la ñu nar a teg ci règlement intérieur bi. Donc pour jeexal, coalition pour mu dox, il faut des moyens. Politique la ñu nekk, jarul développement yu bëri quelque part. Kooku moo ñu yóbbu ci tomb bi nga xam ne mooy article 11, ñu wax ci yan anam la coalition bi nar a amee ay moyens, nan lay financé woo ay activités am, ay sources yi nga xam ne moom la war a am, muy contribution wala ay cotisation wu membre wala yeneen xeetu en tout cas financement yi nga xam ne ci ay financement yi nga xam ne day méngóog ponk ak charte yi nga xam ne moom la état du Sénégal teg fii aussi, mu tënk coalition yi, tënk parti politique yi. Léegi nag fi may daanelee moom mooy titre 5 bi, gis ngeen ko, horizon stratégique, article 12, ñetti dimension la, ñetti tomb. Article 12, article bu am solo, maanaam tey horizon boobu dara taxu ko jóg lu dul ñetti poñ. Bu ci njëkk moom mooy nan la ñuy soutenir mandat bu président de la République. Président, il est élu jusqu'en 2029. Ngir Yàlla, d'ici là, comme ñun ñoo àndoon ak moom dem seet Sénégalais yi ci seeni gox, ci seeni kër, ne voté leen pour moom, mu yoroon programme jaay ko askan bi, contrat moral boobu, ngir Yàlla nañu fexe ba Sénégalais yi ba bañ ñu gën a gore quelque part, ñu jëmbal ko. Moom mooy lan? Moom mooy ci mandat bi, li nga xam ne am na ko comme ambition, li nga xam ne am na ko comme vision, li nga xam ne da koy entreprendre comme réforme, foog ñu gunge ko, jàppale ko ci, dooleel ko ci quelque part. Kooku moom mooy soutien du mandat présidentiel. Bu ci deuxième poñ bi, beneen tomb bi moom mooy préparation des échéances électorales. Ñun ñii taxaw fii ay way politique la ñu quelque part, ay way politique la ñu. Ba ñuy tàbbi politique, dañu am ay raisons yi nga xam ne moo ñu dugal politique. Donc tey nekk nañ ci coalition, am nañu charte, tënk nañu. Léegi ci élection yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam, foog ñu xool ci yan Anam en tout cas lañ ci nar a àndee ngir dem ci muy élection locale wala beneen xeetu élection yi nga xam ne nar na am. Donc pour jeexal, article 13 day bamtu li nga xam ne xam ngeen ko, parce que yéen ñëpp ay way politique ngeen, ku ci nekk ci yéen am na statut. Moom mooy coalition bi pratique plateforme politique la bi nga xam ne en tout cas dafa am ambition, dafa am xementeefu en tout cas taxaw fii ci espace politique bi, ci espace public bi, ci at yi di ñëw. Léegi nag, dernier article moom lay tëjee. Adoption bi ci seen loxo la nekk. Wax naa leen lan mooy préambule bi, lan mooy cëslaay bi sur le plan juridique, sur le plan politique, sur le plan éthique. Léegi wax naa leen sànq ci njëlbeen, yéenay doole ji, yéenay assemblée bi, ci yéen a yor doole ji, yéen a ñuy dooleel. Ñun càmbar nañ ci, xalaat nañ ci ak ay kàngam, jël nañ résultat yi, dëxañ ko, dugal ko ci panel bi. Ku ci nekk ci yéen leaders yi, maa ngi leen di jaajëfal parce que indi ngeen ay proposition ak ay amendement yu am solo. Samba Gueye, maa ngi koy jaajëfal ci liggéey bu rafet bi ak ci taxawaay bi aussi, def synthèse bi, joxaat ma ko, ñu liggéey ci mag superviseur ak ñeneen i nit, kilifa gi ak ñëpp. Tey en tout cas xam nañ ne charte bi tey moom lañ leen di soumettre. Charte boobu tey léegi damay delloo kàddu gi ci nga xam ne moom mooy monsieur Togala, mooy maître de cérémonie bi. Dana leen demander en tout cas ngeen wax ko ci li nga xam ne présenté naa ko ci seen kanam, ndax ànd ngeen ci. Boo leen ci àndee, foog ngeen taxaw jëmmal ko, mandargal ko, comme ça bu président ñëwee ma wax ko ci yan anam la ñu adopté charte bi nga xam ne en tout cas mooy kayitu juddu coalition bu bees bi nga xam ne mooy Diomaye Président, ñu tëggaat ko. Jërëjëf.